Ami internet MPROD TV, ñu ngi fi nag ci diwaanu Castor jàpp Derklé. Ah, ki nga xam ne moo nekk Ndaxte la, ñu ràññee ko bu baax ci Sénégal, mu doon musicien di def liggéey bu am solo ci wàllu musique, waaye tamit ñu ràññee ko foofee sax ci diwaanu TFM. Léegi mu bokk foofee. Ah, moom nag mu organiser ndogu ci weeru koor bu sell bi. Nee naa la doon xale taxut a bañ a am jom, doon xale taxul xam lu baax. Ndaxte bu Sénégal, ndaxte bu Jëppal, ndaxte bu Castor moo organiser nag ndogu ne da koy jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ay fansam, ay xaritam. Su ko defee rek ñu baaxante, laayante biir, ndax ci weer bu sell la ñu nekk. Ma sœur, comme ni ma ko waxee léegi, nekk xale taxut a am jom, nekk xale taxut a xam lu baax. Nga def lu mel ni si guleet ci Sénégal wala ñu ngi koy gis bëriwul, ay xale di jël ay initiative yu mel nii, jël seen alal ne dañ koy partager ak jaamu Yàlla, rawatina ci weeru koor. Ma bàyyi la nga nuyu fidèle ami internetu MPROD TV.
Maa ngi nuyu yëpp, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, soppay Ndaxte ak soppay waa MPROD.
Macha Allah, maa ngi koy wax léegi, ndaxte nga jël sa alal ànd ak say xarit ne da ngeen organiser ndogu, partager ak ñi nga xam ne dañ koy soxla ci weer bu sell bi, rawatina ñu nekk ci bés yi nga xam ne mooy jeexal weeru koor.
Fayal musique bi. Bon, di kontaan rek parce que ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñooy samay mbokk, ñooy waa Ndaxte Family, ñooy ñi nga xam ne tey jii ñoo yàgg a topp sama ginnaaw, ñoo yàgg ànd ak man, ñoo ma yàgg a gunge, ñoom laa yàgg a àndal. Tey ñoom ngeen gis nii, mbégte ak contentement rek laa ci am.
Lan moo waral li nga xam ne moo nekk projet bi? Da ngeen ko toog waxtaanee ko ba def ko wala?
Waaw, ñun lépp dañ koy waxtaanee suñu biir, ndax l'union fait la force, te du ma def lenn loo xam ne man kese la. Lépp lu may def damay ànd ak sama background, mooy sama staff ak Ndaxte Family, ñoom rek lay àndal.
Est-ce que yomboon na?
Yomb na, yombul, parce que tout début est très difficile. Bi ñuy débuté, c'était en 2015, mais Yàlla def na ñu tissé ay liens yoo xam ne yu dëgër, yu solide, macha Allah, aidé ñu ba ñu xamante suñu biir, miinante ci liggéey bi, dundandoo des hauts et des bas, ba tey ji Yàlla may ñu jàmm ba ñuy organiser yu mag a mag a mag fii nga xam ne mooy sunu gox bi ñu dëkk.
Waaw, nga dëkk ci gox, def lu mel ni yombul, nga def ko avec les moyens de bord, mais am nañ tamit li nga xam ne mooy gouvernement bu bees. En tant que ku bokk ci réew mi, ñu ràññee la, nga am si identification bu baax. Lan ngay xaar son excellence président Diomaye Faye, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ndaw ñi di yëngatu ci wàllu li nga xam ne mooy art?
Bon, comme yaakaar gi ñu am ci ñoom rek, di ñaan Yàlla, Yàlla wéyal li nga xam ne mooy jàmm, ba pare lépp lu jëm ci wàllum sénégalais yi, ñu taxaw ci bu baax a baax, te xam ne dañ leen wóolu, gëm leen ba fal leen, teg leen ci boppu réew mi, ñu jiite ñu. Kon bokk ñu bañ a tas yaakaar rek, te xam ni que jiital nañ leen ba pare, nañ am confiance ci ñoom. Tout début nañ am confiance ci ñoom, gëm leen, te gëm ni que le changement, c'est pas seulement ñoom, mais ñun ci boppam, ñun ñoo war a njëkk a changer balaa loolu di am.
Mënoon nañ xam ñaata kit ngeen di génnee pour jox ko jaamu Yàlla yi?
Bëri na, bëri na, bëri na trop.
5000 wala
Bëri na yii, bëri na, bëri na trop, bëri na moom, bëri na trop trop. Parce que dañuy joxe ci gox yi ba pare, bokkul ak bi ñuy joxe fi ci koñ bi, waaw.
Macha Allah, ndax da ngeen di yem ci joxe ndogu rek?
Non.
Da ngeen di def ay social?
Mais Ndaxte commencé na carrière musicale am, moom c'est Serigne Mbacké Diouf. Moom mooy ku ne xam na ni que 2015 bi may débuté lépp, bépp concert bu may dem, moom moo may manager et tout. Moom mu ngi nii, il s'appelle Serigne Mbacké Diouf. Lépp daal ñoom la, lépp ñoom la.
Ok, mais balaa maa dem ci Serigne Mbacké, ndaxte nga baal ma nag, parce que da nga siiw, Sénégalais yi dañ lay bàyyi xel, da nga may fan su polémique am na autour de sa benn sœur, yéen nekk ay xarit, kii dem demulu ma, lu tax demulu ma, sa diggante ak Jaara Thiès, ndax loolu waroon na am si kii dem na, kii demuma, polémique bi si am?
Mais loolu jot la, jot la, jot la rek. Yàlla baax na, fàtte la, te loolu ñun ñëpp ay sœur lañ. Te tey ji invité naa ko ba nee na ma mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Bien sûr, ñun ay sœur lañ.
Jàmm am na seen diggante.
Jàmm moo mës a am suñu diggante sax, dara mu ci am.
Mario mi ngi ñëw.
Sant Yàlla bu wér, mais j'espère que di ngeen ñëw après ci ngeen ndogu si.
Waaw, Mario mi ngi ñëw.
D'accord, kontaan nañ bu baax, merci beaucoup, ñu ngi jaajëfal, dégg ngeen.
Mon frère, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, di féliciter si li nga xam ne moom ngeen def. Yow moom yaa yor carrière musicale ndaxte xam nga ci lu bëri. Ni mel, ñu ngi la ñuy féliciter encore une fois.
Waaw, avant tout ñu ngi leen di delloo njukkal si weeru koor bi, di leen masawu tamit coono, ndax wax dëgg fa Yàlla, déplacement bi ngeen def rek mënuñ leen ko fay. Donc di rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ndaxte mu ngi koy wax léegi ne projet bi yàgg ngeen ko def depuis 2015, mu ànd seeg yow, ndax xamal nga ko lu bëri. Mu mel ni projet social dafa ànd ak artiste.
Dëgg la, effectivement, lu mu wax dëgg la, ndax boo xoolee tey ñu muy àndal ñëpp depuis 2015 la. Tey ñii muy àndal ñëpp mook ñoom ba muy tàmbali carrière am la. Donc Yàlla def tey mu toll tey si def carrière musique, tey ñu waat xaritam yëpp, ndax tey boo xoolee tey 2015 ba tey presque ça fait 9 ans. Donc ànd bi dëgg la. Voilà, donc tey ñoom ñoo ñëwaat encore toppaat si ginnaawam Fas yéene ko booster comme ni nga ko doon booster si Petit Gallé. Ñëpp ay xaritam lañ, te incha Allah si loolu lañ nekk pour jàppale ko si carrière am.
Waaw, lan lay waajal nag ci carrière musicale bi?
Waaw, mu ngi waajal ay affaire bu neex. Waaw, am na loo xam ne sax xam naa léegi mu génn, incha Allah, soretul. Waaw, mu ngi waajal daal loo xam ne moom. Waaw, ndax xam naa ne moom incha Allah dina neex daal bu soobee Yàlla. Waaw, mais yéen tamit kenn amul seen fay. Merci beaucoup, ok.
Lay jaar.
Maa ngi delloo ziar.
Macha Allah, tey sa sœur moo woote, ngeen bokkoon seen Petit Gallé, mu woote ci ndogu, nga ñëw tamit jàppale ko. Ñu bàyyi la nga nuyu ami internet MPROD.
Salaamaaleykum tout le monde, maa ngi nuyu ñëpp di wax Ramadan Mubarak.
Merci, macha Allah. Tey sa doomu ndey moo woote, ndaxte maa ngi koy wax léegi yéen a bokkoon seen Petit Gallé, mu woote social yi aussi tamit nga ñëw dooleel si ko.
Waa, ndaxte moom mënul lu dul lu muy def rek ñun ñu ñëw taxawu ko, parce que dafa nekk nit ku baax, nekk nit ku yëg nit, xeebul ay rakkam benn yoon, lu muy def boole ñu si. Donc su wootee, c'est normal que ñu déplacé wu ñëw.
Macha Allah, mais dafa mel ni yow tamit kenn gisatu la ci wàllu woy gi. Lan moo waral nga waral raar? Su ma juumu léegi ci commerce laa lay gën a gis.
Si commerce sax raar naa si, man maa xaw a raar si réseau yi rek, parce que dama focus trop trop si études yi et je me dis que c'est pas trop tard pour que ma lancé wu. Donc naa li nga xam ne mooy priorité naa ko def pour que ma bañ a amati benn kii ak samay parents. Après, comme ça, je pourrais faire ce que je veux. Voilà.
Lan ngay xaar nag ci le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, en tant que ay ndaw di yëngatu ci wàllu commerce, mais tamit yéen a ngi jàng, lan ngeen di xaar ci moom?
Ah, di ko wax rek mu jàppale ñu bi nga xam ne dem na ko ba bëgg a nekk, bi nga xam ne que dem na ba bëgg a nekk président. Donc normalement xam na li xew ci dëkk bi, xam na lu ñuy metti, xam na lu fi manqué, il sait tout. Donc yàlla na ko Yàlla jàppale rek ba mbébét bi nga xam ne am na ko mu mën ko yeggali ci sago, voilà.
Mais yéen ñi bokkoon seen Petit Gallé, yéen ñëpp ay xarit ngeen, rawatina yéen xale jigéen ñi nekk ci milieu bi, ñëpp ay mag ak rakk ngeen, yéen ay demante. Mais dañoo gis benn polémique jot na am si mariage u Jaara Thiès, ñi gisee ko neneen, lu tax demoo leen, lu tax ngeen boycotté ko, lan moo waral loolu?
Ah, loolu nag wax dëgg neex Yàlla, gëm naa ne que mënuma si sori, parce que non, Jaara man ak moom on se connaît, mais jamono bi ma fay nekk en 2017, je pense benn yoon lañ fa fekkante. Du coup, voilà, peut-être qu'elle a ses raisons, donc y a pas de souci.
Donc yow comprendre nga ko quoi.
Ah, bien sûr. Loolu laa si mën a def leneen. Ok, merci beaucoup.
Gis nañ ngeen def acte bu rafet, yéen doomu Jëppal ah, nga ànd ak sa sœur ndaxte.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Loolu moom xam naa ne wax waxaat bëri wax la, ndax ñëpp xam nañ sama digganteeg ndaxu sama doom, sama xarit, ma yar ko mu nekk sama lépp. Kon bu wootee lii, ku ci nekk bàyyi sa yite ñëwal ko. Kon moom am na benn empreinte bu mu marqué ci nit ñi. Bak Serigne Touba def te Yàlla tax nag lañ woote. Waaw, mi ngi noonu.
Wàllu social mu nekk lu baax, artistes yi di ci gën a yëngu, yéen ngeen doon ay artistes, nga ñëw appuyer sa rakk, sa doom, mu mel ni lii la ñuy xaar si yéen ci réew mi.
Waaw, billaahi, waaw, di leen ñaan rek pour yéen ngeen gën ñoo dooleel, ñaanal ñu aussi, di leen wax ne mooy suñu premier te bëgguñu mu yegg fi. Ñuy ñaan Yàlla mu nekk yeneen i koor yoo xam te dañ koy fekke, Yàlla may ko kattan ak yëg-yëg ak ndam mu mën koo def chaque année, incha Allah.
Mu mel ni dafa mel ni ñëpp ngeen nar a jox koñ bi yëpp.
Waaw, bu neexee suñu borom, fu mu toll nii kay dañuy séparé woo, ñii jaar na la, ñun ñu jaar na la, ñii jaar na la. Waaw, naan na ñëpp lekk, na ñëpp ne ci jàmm. Jaajëf.
Fi fu Yaay Fall ànd ak ay copinam, ah, ànd ak ménageur am. Donc gis na pour ñu dem ne dañuy yóbbu ndogu. Acca, ñu dem, ñu dem. Donc gis nga si expliqué la mu nekk si mbuus yi.
Genre ay.
Lu nekk si mbuus yi? Da ngeen joxe ndogu bu neexee, nit ñi war nañ ko xam lu nekk si mbuus yi.
Lu ay kii ñu ngi def rek si biir, am na ay pain, ñu ngi defar ay pain, am tàndarma, am tamit ay eau, fromage, yëpp si biir pain yi mu ngi si biir pour gars yi. Voilà, def te Yàlla tax mu lañu woote te ndaxte moo ñu ko jaral.
Yéen nga gis nag li nga xam ne moo jot a xew fii ci Castor jàpp Derklé Jëppal, ah, ko ñu ndaxte loo doon artiste, moom nag mooy joxe ndogu fi nga xam ne moo nekk koñam. Si je me trompe pas, nee na depuis 2015 mu ngi koy def ba 2024, ànd ak say xaritam. Mooy gis nañ fi tamit ay doomu ndeyam yu ñëw ànd ak moom ci li nga xam ne moo nekk projet bi. Mu nekk nag un projet à saluer, parce que tamit joxe ndogu, c'est pas facile. Jaar.
Ah, ñu delloo ziar.
Macha Allah, avant tout ñu ngi la ñuy féliciter, ngeen ànd ak Ndaxte Family di joxe ndogu. Mu nekk loo xam ne nag c'est un projet à saluer, ndax social c'est pas facile, rawatina ngeen yëkkati seen alal di ko joxe.
Waaw, mais ñu sant Yàlla rek, ñu Seydina Mohamed defar ñu ko suñu bopp, ñu ko defaral pour jaamu Yàlla yi. Xam nga loolu moo gën a nice quoi, parce que maanaam nit woor ba ngoon nga jox ko mu lekk, loolu tuyaaba la. Nekku ñu ko suñu bopp ñu ko defaral. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu chaque at ñu koy def, may ñu kattan ak doole ñu koy def chaque année, barke Seydina Mohamed, waaw.
Distribution ndogu bi nan lay demee, nan ngeen koy joxee?
Maanaam dañuy dem comme ne daa am Liberté 6 ak Castor Derklé, ñun ñooy waa groupe Derklé quoi. Fii de Xar Yàlla foofu la ñu dem si rond point bi noonu.
Comprendre nga? Mais dañuy def maanaam pour dimbali si ñu quoi, ñu amul quoi. Man loolu laa jàpp. Jaajëf.
Mun ngeen jël, man bañ ma jël ñi nga xam ne laa koy jox, mais nag comme nag dañoo nekk ci lu baax, donc Ndaxte mooy joxe noonu, mooy joxe noonu, moo koy jox suñu yaay yi nga xam ne dañ ko soxla, di def li nga xam ne mooy acte bu rafet, macha Allah. Ndaxte nekk xale doon woykat ci réew mi, ñu ràññee ko bu baax, mu jël alalam ànd ak ay xaritam di def li nga xam ne moo nekk joxe ndogu ñi nga xam ne ñoo ko yellool. Ah, gis ngeen nag suñu yaay yi nekk fii nii di liggéey, di daan seen doole, la ñëw jox leen ko, macha Allah. Mu nekk loo xam ne lu rafet la. Gis ngeen bientôt ndogu, ndaxte jël ay sachet def ci ay mburu yi nga xam ne sama mbokku séeréer yi dañ koy soxla, ndox ak boisson ak yi nga xam ne pël yi dañ koy soxla, mu jox leen ko ndax ñu mën ko ndogoo, ndax mu ndogoo ko. Ànd ak xaritam yi di joxe li nga xam ne moom moo nekk distribution de ndogu bi pour ñi nga xam ne ñoo ko yellool. Mu nekk nag loo xam ne lu am solo la, ndax lii rek lañ soxla ci réew mi. Boo doonee ku siiw, mu ngi jox ndogu nag ñi nga xam ne ñoo ko soxla. C'est juste que ne buñ koy wonee rek, c'est pour que rek ñu roy ci moom, ndax def lu baax day baax, ñeneen ñi roy ci moom, ñi nga xam ne mënuñ def lu baax ñu roy ci seen morom bi def lu baax. Donc loolu rek moo ñu ci waral ñu koy def, mais nekkul leneen, ndax image moom ñëpp xam nañ ni mu mel ci réew mi. Mais jëluñ nit ñi pour jël leen rek, mais dañ leen jël pour wane ne li muy def dafa baax. Te nag damay dégg mel ne mag bu baax di wax ne wane lu baax yàqul dara, boo ko defee keneen mun na ko gis jaaree fa def lu baax. Rawatina ci weer bi ñu nekk, mu jël alalam ànd ak ay xaritam di participer ci li nga xam ne moo nekk ci weeru koor bi, ne day joxe li nga xam ne moo nekk ndogu. Donc lii dafa rafet, dafa rafet ci xale, dafa rafet. Ah Kalidou, lii dafa rafet ci xale, xale bu ndaw di jël alalam di ko joxe. Lii war na yey Kalidou, war na yey gal. Gis ngeen ñi nga xam ne moo nekk xale yi ànd ak Ndaxte, ñoo sol t-shirt noir yi def ci Ndaxte Family bu di joxe biir Derklé ak la ko wër, waaye dañuy dem Liberté 6 joxe Castor, lépp rek pour joxe ndogu bi ñi nga xam ne ñoo ko yellool, waaye ñi nga xam ne ndogu da leen fekk ci yoon bi. Mu mel ni nag lii la ñuy xaar ci ay ndaw Sénégal nag, ndaw ñi nekk nañ ndaw ñu am jom, ndaw yu bëgg dara, ndaw yoo xam ne mun nañ ne lépp luy wàllu social dañ ciy yëngu, di si joxe seen ñaq, di si joxe seen doole. Waaye da ciy baax ñu fësal ni ni mel, su ko defee ki nga xam ne dafa bëggoon def lu baax mu xool li def ko, ndax réew mi lu baax rek a fi xaj. Waaye ci biir loolu tamit dañuy jaalee li nga xam ne mooy gouvernement wu Sénégal à travers MPROD, ki nga xam ne moo fi bàyyoo ko di Mahammed Boun Abdallah Dionne, nekkoon premier ministre ay jamono ci gouvernement wu Macky Sall. Yàlla yóbbu ko foofee ci diwaanu Paris, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi, dee doon noflaayam, di ko jaale Saalum, di ko jaale Siin. Acca, mi ngi noonu ba tey ses sœurs di waaj a yóbbu li nga xam ne moo nekk distribution ndogu bi. Yow yaa yor was bi wala café gi? Boo yor ni café Touba bi nga yor, yaa géré café Touba bi, yaay nday café.
Kii moo ko géré.
Yaay nday café.
Waaw.
Jeex na, jëlal café gi, jëlal café gi, moom café gi lay yóbbu.